Am jullit ñi di ko jànkonteel, rawatina ahlu sunna wal jamaa, ci ñoo xam ne dañuy attaqué sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu joxe ci exemple Buxaari, Muslim.
Ci ñoo xam ne
dañuy attaqué sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu joxe ci daal ñoo xam ne dañuy attaqué ku mel ni Buxaari wala ñu attaqué Muslim. Lan mooy war a nekk suñu taxawaay en tant que nit wala en tant que mbooloo?
Waaw, am na ci yoo xam ne moom man duma ko tuddee sax crise, ndax sunnatullaahi la. Dafa am loo xam ne mbir yi noonu la ko Yàlla tëree naka jekk. Mooy dëgg fu mu taxawee neen day taxaw jàkkaarloog moom. Su amee ñooñ dëgg ñiy woote ci dëgg it, ñooñ neen dañuy taxaw fële di woote ci neen. Loolu moom ci la ko tàmbalee ci yonent ya moom, li kulli nabiyin aduwwun la, yonent bu nekk Yàlla wutal na ko am noonu bu taxaw jaamaarloog moom. Diine ji ci boppam noonu la tëddee. Jamono yu ne am na ñu koy xeex lépp luñ man ci gàllankoor nit ñi ba duñ ko def. Ci gàttal daal, ci sàppes iblis lañ nekk di xëy di ko liggéeyal, di ko gontal. Su boobaa nag ñooña kenn ku nekk am nga ci ab rôle, mooy ñu xam leen. Loolu mooy li ci jiitu. Maanaam war nañ leen a xam ba fuñ taxawee ñu xam ne kii neen lay waxal waaye waxalul dëgg. Loolu moom day jaadu ci borom xam-xam yi ñu yëgal ko nit ñi ba population yi ñépp, ku jàng ku jàngul, xam ne diw sàngam saa bu yëkkatee kàddoom ay neen lay wax. Loolu jaadu nañu xam ko. Beneen bi ci des mooy boroom xam-xam yi waruñoo noppi ca loola, war nañ caa wax, leeral ko ba nit ñi xam ne kat lii ay lënt la waaye du dëgg. Xam nga ko am fiitu toog ci télévision àdduna di la seetaan, nga wax ne Buxaari ak Muslim ak Abu Daawuda ba ci Ibnu Maaja li ca nekk lépp ay nangam la, wax loo xam ne bëgguma ko wax sax. Loola ku àgg foofa noppi ca nag doona tut loo xam ne lu jaadu la. Boroom xam ne dañ caa war a wax, ndax loola wax la joo xam ne li ko tax a jóg mooy jéem a daaneel lislaam. Noonu lislaam yi ñu xarala liñ te muus. Maanaam Buxaari ak Muslim mooy ñaari téere yi gën a wér gannaaw alquranul karim. Maanaam téere xadis yépp ñoo ci gën a wér. Suñ demee ba jàpp ne li nekk ci ñaari téere yooyu dara du ci dëgg, kon yeneen téere yi ca des nag, Muwatta u Maalik ak Musnadu Ahmad ak Musnadu Shafii ak yeneen dawaawiini sunna yépp, bu fekkee Buxaari ak Muslim dara wéru ci, kon li muy firi mooy dara wéru ci yooyu, parce que yii moo gën a wér. Kon sunna wérut ci gàttal. Su sunna wérut, kon lan la ñuy dese? Alquran. Ndax alquran suñ ko desee danañ mën a jaamu Yàlla? Duñ ko mën. Boo jëloon julli tey rek, alquran taxawal leen julli la wax, yam foofa. Lan mooy sarti julli? Lan mooy ponki julli? Yaata julli mooy farata? Julli gu ne ñaata rakkaa la am? Rakkaa sax mooy lan? Rukkoo mooy lan? Nuñ koy defee? Sujjóot nuñ koy defee? Nu ñuy taayaa? Kuy taaya looy wax? Kuy sëlmal looy wax? Yooyu yépp Alxuraan jàngalu la ko. Kon dindi sunna ci lislaam mooy jële fa lislaam. Moo tax noonu lislaam yi bu ñuy dóor dañuy dóor ci pàddu foo xam ne su dalee loola lañ jubloo rey dañ koy rey. Waaye nag ay aat pàddu ba munta dal, ndax day loo xam ne borom bi moo ko aaral boppam. Borom bi tabaraka wa taala dafa wax ne inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun. Yàlla nee na moo wàcce diine ji, moo koy wattu. Ñu bari nag dañoo defe ne nazzalna dhikra, dañoo defe ne Alxuraan rekk la, waaye déedéet. Dhikr day ñëw di firi Alxuraan, di ñëw di firi sunna. Ndax fasalu ahla dhikri in kuntum la taalamuun. Xam nga ne ahlu dhikri foofu firiwul ahlul quran, waaye li muy firi mooy ñi am xam-xamu diine, mooy ñi xam Alxuraan ak sunna. Kon Yàlla dafa aar Alxuraan ni mu aare sunna. Kon jarut ñi tiit ci ñu mel noonu. Liñ bëgg moom duñ ko man, waaye nag diisu leen bàyyi noonu itam. Seen système ak seen doxalin xam nañ ko. Nooni saxaaba yi buñ ñëwee ci saxaaba yi di ci wax, duñ mas a wax ci saxaaba yi nga xam ne bari wuñ ay xadiis, duñ leen xam sax.
Dañuy tànn ñi ci gën a siiw ci riwaaya, ñuy dal ci seen kaw. Abu Hurayra, ñooñu la ñuy wax Abdullah ibn Amr ibn al-As, Abdullah ibn Umar, Aïcha umul muminin, ñooñu nga xam ne dañoo solo xadis yu bari, ñooñu la ñuy jéem a jam, ndax suñ leen jamee rek xadis yooyu kon ñu jam leen, su ko defee sunna daal di daanu, te su sunna daanoo lislaam daanu. Mos naa ko wax ak kenn ci ñoom ci aj, mu soowa soowa soow ci Abu Hurayra nangam naa wax ba àggal, ma ne ko waaw, Abyad Ibnu Hammal nag, mu ne kuy kooku? Ma ne ko doo ko mën a xam ndax benn xadis la solo, te yéen ñi leen tax a jóg mooy ñiy solo ay nangami junni xadis, ñooñu ngeen bëgg a jam pour daaneel xadis yi. Kon système boobu lañ yor. Moo tax ñi nga xam ne dañoo jóg sax di jarxu ulama yi, dañuy tànn aalim boo xam ne ku fés la, ñu baree bari di ko déglu, ñu jéem a daaneel kooko pour ñooñu ñëpp daanu. Waaye ka toog ca borom kenn xamu ko di jàng, duñ ko tudd. Moo tax noonu lislaam yi faaw seen système ak seen doxin ñi xam ko. Jëmu jooju moom ab yàqkat la boo xam ne ñëpp dañ ko war a xam. Naam.